Jërëjëf xarit yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen topp seen site bi di Info Réew Mi ci ay programme am ak ay waxtaanam. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay. Comme niñ leen ko baaxoo defal nag, tey jii dañu seet siwaat ki nga xamante ni moom moo di Serigne Souhaïbou Mané. Li xale yi di wax rek, di wax ne dundal lu yàgg ndax sa dund gi am na njëriñ, loolu la ñuy wax Serigne Souhaïbou. Vraiment ay digleem ak i ñaanam am na solo, am solo goo xamante ni nit ñi saa su nekk ñuy wax ne il faut ngeen waxal ñu nangam Serigne Souhaïbou. Looloo waral ñu dellu siwaat fi tey jii ngir waxtaan ak moom tey ci lu am solo. Waaye balaa boobu ma bàyyi ko mu nuyoo ko suñ mbokk yi.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem saaba yi ko toppoon ak taabiin yi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaare beneen yoon, di ñaanal xalifatul am Cheikh Sidil Muxtar, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem kilifa turuxi Sénégal yëpp, niñ ko baaxoo di ko waxee saa su nekk. Yàlla na fi yàgg, Yàlla yàggal lool te ñu ànd ak wér ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barki Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, barki sun mag ñu baax ñëpp, ci barkeem, ci seen barke ñoom.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Mané, nuyoo bi am na solo. Mu mel ne nag am nga sasu rëy ci ni ngi nit ñi niki ni nga xamante ni ni la nit ñi di soxlaa di la seet si, muy guddi muy bëccëg, san sas woowu disul ci yow?
Waaw, xanaa sante ko Yàlla rek. Xam nga ku Yàlla xëpp suuf moom faaw nga nangu rek li Yàlla dogal ci yow, ndax benn jaam xëyul rek ne nii lay mel par force. Yàlla moom moo yor dogal yi, mooy dogal rek. Li ma ko sama benn kilifa daan waxee, naa ma Yàlla dalaa xëpp suuf, danga judd rek am tur. Kon loolu duñ def loolu, sante ko Yàlla ak sante ko sunu waajur, ndax amaana gannaaw Yàlla bu dutoon asbaab yi mu def, kon tey fi ñu egg mën naa ne duñ ko fi egg, ndax ñoo ñu nàmpatal ci lii ba jëmmi tey. Ak it moo tax lu ñu jëf rek wala lu ñu wax rek nit ñi ngi ci njëriñ, ndax baraana yu bari yoo xam ne sax day xew léeg-léeg ñu wax ko fi bu yàggu rek, am na lu ñu fi waxoon. Yàlla ci boppam mooy dogal, Yàlla dogal mu tombe sax, noonu lañ ko mën a waxee. Xam nga lañ daan tombe waral ay gaaf, waaye duñ ci leen lu ma Yàlla, Yàlla daal mooy lépp, waaw.
Jërëjëf. Tey nag mu am loo xamante ni dafa soxal lool nit ñi, di leen yàqal nag lu bari, ñu di ko wax cat. Am ñu ne cat la, am ñu ne musiba bu wàcc si ñun la, am ñu ne ay gaaf la, lu nekk dinañ ko tuddee. Mais li nga xamante ni moom la nit ñi gën a jàpp mooy cat. Est-ce que mën nga ñu wax cat li mu mën a andi si nit ki yëpp, ak ndax cat am na sax?
Waaw, cat am na lu bari, lu wér-wér. Cat ni muy def nit, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax sëriñ bi mooy sama tegtal, man toujours moom lay jël référence, ndax moom la Yàlla dogal ma gëm ko. Dafay wax ne dee leen mus ci cat, ndax cat day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Dégg nga naa ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ñaanal ñaari sëtam yooyu, Useynu ak Asan, Yàlla ni Yàlla musal ci cat ci anam yoo xam ne saaba yi bu ñu ko daan dégg sax dañuy jàpp ne cat jëmm la joo xam ne day daw di dugg ci nit ñi wala day dàq nit ñi, nit ñi di ko daw. Itam mu am juróom benn yoo xam ne dafa nduroog cat, ba bu ci nekk lu ci dal nit rek ñu jàpp ne moo ko dal. Li ci mel ni cat, rab, ku ñu liggéey, ku amee ak waajuram, ku tooñ waaju baax, ku làmmiñ jàpp. Yii ku mu ci dal ci nit ñi, bu mu ci dal rek nga jàpp ne ba ca des moo la dal, ndax dañoo bokk nit ñi manifesté woo. Ne danañ ko cat dana ko jàpp, ñu jàpp ne dañ ko liggéey, fekk cat ko def noonu. Nit dana jékki-jékki di naan sàngara wala muy tox wala muy say, fekk cata nekk ci moom, ñu jàpp ne raba ko jàpp. Nit dana tooñ waaju baax, yaa ngi dégg, mu jaaree fa lam amoon lépp yàqu, ñu jàpp ne dañ ko liggéey ila axiri.
Cat, soxna si ma wax la ne la mooy fekk ku jugoon ba ca kaw mu waddal ko ba dootul amati dara.
Loolu cat a koy def.
Cat a koy def. Cat mooy fekk ku amoon yaram, cat jàpp ko mu dem ba tuuti ba nga jàpp ni dafa feebar, feebar boo xam ne wala wange billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Cat mooy jàpp nit ruusal ay bañam yépp. Li nga xam ne li ñuy wax kari xam nga te ñu ci bëri pël mu leen di dal, nga xam ne seen bëñ yi day ñuul.
Di dagg.
Waaw, di dagg.
Di fel ak
Cat da koy def ci nit ba dagg ay bëñam yépp. Cat dana dofloo sax nit. Dégg nga, cat Yàlla nañ ci Yàlla musal dal. Cat moo tas kër, ndax di nga gis kër goo xam ne seen bàyyi danañ jur fam leen war a juree, yar leen nam leen war a yaree, manqué wuñ dara, ñu màgg ñëpp yàdd, ñii di cagatu, ñii di naan sàngara, ñii di tux wala ñii di sàcc. Cat dana jàpp nit ba muy sàcc te du tayefam, fekk moo ko def noonu. Kon Yàlla musal cat.
Yàlla musal si cat. Mu mel ne am na lu may dégg borom xam-xam yi di ko faral di wax ne ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ koy laaj ndax loolu ñu bañ a tudd am na, daf ne nañ moytu làmmiñ. Est-ce que loolu mën nañ ko nga ko wéral?
Waaw, wér na ala kulli haal. Làmmiñ moom mooy li ma la wax sànq, dafa méngoo cat.
Ah, bokkul ak cat.
Dafa daanaka benn lañ, ndax ñoo méngoo ni ñuy manifesté woo. Ndax làmmiñ, yow mën ngaa yor sa oto léegi, borom làmmiñ bu ay tudd ko, oto ba fay wala moteur ba yàqu. Man ngaa jàpp léegi yoonu tukki, koo xam ne làmmiñam dafa am gaaf, mu tudd ko, dégg nga, waa ji def accident ba du dem, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne làmmiñ da koy def. Moo waral ñu baax ñi lu bari luñ daan def dañ ci daan ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci, dafa leen ci muslaay, ak it ñu nëbb ko mu bañ a siiw. Làmmiñ rek dana yàq ab sëy. Da gis ñoo xam dañu ngoro ba dara desul lu sëy suba wala ci bis bi, am làmmiñ bu ci tudd boo xam ne dafa am gaaf. Xam nga làmmiñ bu aay dafa am, dégg nga, làmmiñ bu am tooke am. Yooyu yëpp nit bu ko settantalu xam ko rek mooy waral xata yi ci am ci.
Waaw, ràññeewuñ ko nag ndax da ngay dégg ñu ne xew wi de neexoon na lool waaye cat ci dugg.
Mu ngoog, cat ci dugg. Wala nga gis koo xam ne ci xew bi dafa amee ci xeet yooyu ma la wax, tudd fa wala xool la ngay lekk rek mu xool la tudd ay waay kii moom mos li muy lekkee, nga jël ci fot fa wala jëlee fa feebar boo xam ne ñu ne ci xew la ko jëlee. Bu ko defee nit ñi dañ naan ko fe yëf seytaane ko jàpp rek, fekk loolu ko jàpp, làmmiñ ko jàpp wala ca da ko fa jàpp foofu.
Waaye mu mel ne lépp loo gis rek lu am biir am na biti. Waaw, cat am na, waaye lu ñuy muslu ci cat tamit am na.
Waaw, bu wér-wér. Alxuraan moom Yàlla ko wàccee, maa faraxnaa fil kitaab min shay'in. Yàlla moo wàcce Alxuraan muy sunu dalil, muy sunu tettal, te bàyyiwul dara ci Alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bi nga xamee ne dem na ba xelam jax-jaxe ba mu xam ne jaaxle na ci noonu mi ñu sonal ko, Alxuraan wàcc, wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Kay ma nettali xibaaru gaay yi la jiitu woon ngir mu dëgëral sa xol ci gëm Yàlla. Alxuraan moo ko jox tettal ñoom yonent yu njëkk yi, Suleymaan, Yusuf, Daawud, Isa, Yaqub, dégg nga, ba Ibrahima nga xam ne mooy wasilaam, nam dundee mu nettali ko, nga xam ne distance bi nga xam ne moo dox seen diggante ak yonent bi ci zaahir sore na lool. Kon Alxuraan bàyyiwul dara, te Yàlla may nañu fa ay mbir yoo xam ne buñ ko seppee Yàlla dogal ñu dajeek boroom xam-xam yu baax yi, wala Yàlla may la kashfu, di nga ci mën a seetee ay mbir wala yu la Yàlla dénk rek, moo xam lu mën a doon ci tajaliyaat yi, feeñu Yàlla, feeñuwaay Yàlla yi ci xarbaaxam yi, nga ci saafara ci loolu. Ñun Yàlla dimbali ñu ci mbaaxam, ñuy faj cet ci anam yu bare bare yu bokkut. Danañ ko dindee ci wàllu xaatim ak ay sunguf wala suufu xorndom wala suufu wel, foo xam ne wel dafay jaar, suuf yooyu, wala suufu jànj bu nekk ci armeer, wala xorndom boo xam ne dañ fa dem, dégg nga, am luñ ko sarax ci dugub, am saafara yoo xam ne dañ ko bind xooje ko dugub bi, bu ñëwee tuur ko foofu, jël lañ soxla, am yu ñu ci wax, boole ko cangaay yi ñu ci joxe, wala alquran wala sunguf yi kese.
Dégg nga, loolu dañ koy dindi ci cat rapidement, ci lu matul 7 fan wala boog gën kaa bari 7 fan nga oyof toll.
Loolu am na solo, dinañ ci ñëw sax ndax gis naa fi ay bagages yoo xamante ni dafa mel ne loolu moo ko tax a jóg. Waaye dama bëggoon nga ñëwal ñu tuuti si cat mi nga xam ne li muy yàq. Est-ce que da nga war a bàyyi tey, par exemple bu fekkoon dañ la jox liggéey bu bees, da nga war a bàyyi ba dem ba ci liggéey bi soog a ñëw di ut bagage yooyu ngir mu aar la, wala da nga koo war a ut avant?
Déet, fagaru moo gën faju. Xam nga bu fekkoon ne da ngaa nekk dëkk boo xam ne ñëpp yenente jàmm, kon problème du am. Waaye ndokk bi ñu Yàlla na too kenn yenentewul. Buñ ne kenn yenentewul nag, majorité mooy tax may wax, ñi ci ëpp yéene wuñ. Tey da nga dëkk ci kër tedd fa, sa mbokk yëpp war na laa ñaan, mën a ñaanal Yàlla gën laa yëkkati, ndax bu la Yàlla gën a yëkkati ñoom ñu yëkkati ko. Waaye de nuñ def ba nga fay moo tax mooy seen yitte. Fuñ mën a dem baloo tàkk jëm ci kaw dañ ko def, ndax jàpp nañ ne nga jug mooy seen toroxte, nga jug mooy seen gàcce. Kon ñàkk am jàmm taxaw na foofu. Bu fekkee da ngaa doon ndaw, Yàlla ubbi li nga dem doon directeur société wala directeur banque, te say at dëgërul, amoo kaaraange bu doy, ku ne tudd sa tur bi, balaa yàgg nga dee, balaa nga yàgg nga njëkki ñaan démission, wala balaa nga yàgg mbir dal la boo xam ne doo talati sax poste boobu nga xam ne moom nga occupé. Kon mbaa nga fay jotee.
Mbaa nga fay jotee di xul.
Xam nga nit dina nekk ci place ñu jékki-jékki xëy dàq ko, te fekk deful dara lu tax ñu dàq ko. Li ko waral mooy ñàkk fagaru ci boppam ci muslay ak fexe def lu ko fa dëj, waaye du ko def. Boo ko deful nag sa moroom a nga ci wet ga, ndax lii nga yor ni sa moroom bëgg na ko comme yow. Bëri bu keng mbaam la rek. Bu ko defee moom day xeex, bu fekkee amoo doole wala amoo mbir mu doy, da lay ferte nga jàll, moom mu ñëw taxaw fa, loolu rek la.
Kon daal sëb la la ko bënn nga ci biir ci ñi nga xamante am na fu ñu toog te kenn laalu leen.
Wallahi loo gis moom rek am na lu ko waral, waaw, ci àdduna. Parce que gis nga nit am poste bu mag dëju fa dafa bàyyi barki Demba Njaay, gis nga ko jongante boobu am ci, dama bañ a tudd tur ngir tooñ. Am na kilifa yu mag yoo xam ne ñu ngi doon jongante, am na ci koo xam ne def na ci 3 at ci la ñuy jongante ba tey du ab jullit sax, waaye gis nga saa bu ñu defee jongante bi nga gis mu nekk ci kaw te ba tey demul suuf. Kon loolu am na lu ko waral.
Cat dugg ko, kooku cat dugg.
Déedéet, dafa fagaru ci boppam rek, waaw.
Waaw, ci fagaru yooyu nag, comme Yàlla am na lum la ci may loo xamante ni mën nga ci dimbali jaam ñi, yooyu laa bëggoon nga ñëw ci, ndax am na ay bagage yu ma fi gis, ma génne ci benn rek nga jox ñu ci ay tegtal. Lii lan la?
Waaw, lii moom saabu la boo xam ne Yàlla dogal na ñoo koy liggéey. Saabu bi nag liñ koy liggéeyee dañ ci ishaara rek, dañ ciy junj pour nit ñi mën a xam. Ñu ngi koy liggéey ci juróom-ñaari garab yoo xam ne day focc jëm kaw. Maanaam garab buy focc jëm kaw, bu ma ko waxee mooy xeer yi day dem ci dugub, ceeb, mboq, basi, bale, saaño, suuna, dégg nga, yooyu xeet yooyu ba muy juróom-ñaar yu bokkul moom la jël am ko ci nangam ci ay kilo, dégg nga, pour wal ko ak i kàkkatar, dégg nga, ak lem. Bëri na daal yu bëri yoo xam ne mu ngi ci biir, duñ ko wax yuñ ko liggéey. Daanaka ndox du ci am, leneen du ci am yu dul composant yi ma wax moo ci am, ak ci faaw yoo xam ne danga ko ci wax. Képp koo xam ne cat dalaa jàpp, boo ko sangoo mu deñ ci yow. Képp koo xam ne danga umu taw am, boo koy sangoo umu deñ na ci yow.
Day ubbi wërsëg kon.
Waaw, day yëkkati nit tamit lu jëm kaw loo xam ne dañ ko day focc jëm kaw, dégg nañ ci ne kon day yëkkati nit. Loolu daal da koy def ci nit, waaw.
Tey saabu la te dafa dëgër, dëgër na trop.
Mu ngo.
Xam naa ne mën naa yàgg ci koo xamante ni am na ko, mën na cee yàgg ci moom.
Waaw, koo xam ne am na ko mën naa def weer ci yow, ça dépend ci na nga koy sangoo. Waaye lépp lu newoon ci sa yaram ci wàllu cat daal da koy raxas ba mu set wicc.
Te benn saabu bi, par exemple tey man su ma ko jëndoon mën naa cee sangu, sama borom kër sangu ci, samay doom sangu si.
Waaw, mën nga ci sangu, sa borom kër sangu ci, sa njaboot sangu ci. Waaye lu ci nekk rek am ci lu doy daal moo gën, waaw.
Ndax cat xam nga du jaage nag mag rek lay jàpp.
Day jàpp gone, day jàpp liir.
Waaw, xale ngi nii di jàng di jël.
Liir dee na fi ba tey te ca la ko rey. Nit judd na fi doon ku bëtu weex fur xees, fu mu génn nit ñi tudd ko, ay doomu diw ji du mat ay weer mu dee.
Day jàpp ndaw koo xam ne ci jàng la toll di jàng. Ñun ak a mën a jàng, doom ji ni mu mën a jàng, mu xëy dee. Ñu ne fon na wala feebar sàng ma ko dal wala kenn xamul lu ko dal, mu xëy dee.
Maam feebar ba arrêté jàng.
Di jàpp mag, waxambaane, di jàpp màgget. Cat bawul kenn.
Cat bàyyiwul kenn. Ba pare mu lay topp ba ci biir bàmmeel.
Waaw, day topp, waaw. Maanaam mooy loolu ñu ngi lay ishaara ne la nit ki fagaru rek moo war ci moom. Na dëkk ci fagaru rek. Waaw. Nit bu fagaroo Yàlla dimbali ko.
Saabu yi moom ku ci bëgg naka lay def?
Ku ci bëgg, bu fekkee dafa nekk fii, bu jokkoo ak ñun dana ko am, wala bu demee ci surtout Infos Rewmi seen commercial bi dana ko am ba tey. Dégg nga, bu fekkee ku nekk bitim réew la, bu ci bëggee ci GP lañ la koy tegal, wala bu fekkee États-Unis yu mel noonu, moom dañ ko koy envoyé, moo xam express lañ koy defal, moo xam DHL, dégg nga, moo xam AMS, wala ku nekk France ak yooyu, wala Italie, ci kii GP yi lañ ko jox, waaw.
Waaw, ginnaaw yoon nag dañ la bàkke ne yaay xaritu internet yi, bàkke nañ la lool, di la suivre, di suivre say waxtaan, mbaa saabu yi laxasoo ci jaan?
Déedéet, àdduna moom lépp dimbalante la rek. Xam nga xam-xam moom bu la ko Yàlla joxee danga ci dimbali sa kem kattan, Yàlla def ci barke. Waaye it am na yenn liggéey yoo xam ne mënoo koo liggéey ci benn anam bi muy oyof, loolu mënul nekk. Comme ni ma koy faral di wax toujours, léeg-léeg nga laaj nit benn somme bi ci mu lay liggéeyloo, dama bëgg lu ma yëkkati wala dama bëgg këyit wala dama bëgg nangam, nga laaj ko benn somme mu ne loolu dafa bëri. Man ne la bu fekkee loo am bu la neexee nga joxe, ñu jox la ci liñ am. Waaye bu fekkee liggéey dëgg nga bëgg, da ngay génne liñ la laaj nga joxe ko. Ñun liñ ci mën a génne sarax ci ñun ñu def ko, buñ la mënee diggal sarax nga dem génnee ji ko, nga génne ko, ñu def suñu kem kàttan. Ba boo ko xoolee xam ne ñun ñi liggéeyal nañu la. Ñi ñu xam ñëpp tey jot suñu bagage te ñuy seetaan ñëpp xam nañ li nga xam ne moom la ñuy daj ci liggéey ak ni ñu defee, ndax saa su nekk ñu gërëm ñu, ngërmande googu ñu delloo ko Yàlla, te loolu dara war lu ko lulul yéene rek. Boo amee yéene lu nekk ngay def, ndax nit bu yëkkatee alalam gu bari jox la, sonnal sonnal ba xam ne sa jëmm ji sonn na, li si nga bàyyi ak Yàlla. Loolu laa xam ci mbir mi.
Li ma gën a neex ci saabu yi, li nga ne moom lañ ko defaree lépp ak li muy faj, xëy na mu mënoon a doon ay saafara ñuy diwoo, ay téere yu ñuy taq, te xam nga xale yi nangootu ñoo taq yooyu, xale yi jigéen yeeg yu góor yëpp. Est-ce que maanaam loolu nga xalaat ba def ko muy saabu wala dafa war a doon saabu?
Waaw, dafa war a doon saabu, secret la boo xam ne ñu ngi ko jëlee fu sori, Yàlla dimbali ñu ko, baaxee ñu ko, mu doon loo xam ne jumtukaay bu gën a yomb, gën naa yomb ci nii ñu ko wane, nii ñu ko gisee nii, que nga toog di bind lu bëree bëri, te nit ñi sonn nañ, te ñii am nañ, ñii amuñ. Kon da ngay def rek ngir def yërmande loo xam ne ñëpp ñu amul accès ci yow ci yenn yi, lii buñ ko jotee mu mën leen dimbali.
Rafet na Serigne Souhaïbou Mané, waxtaan wi am na solo, tegtal yi tamit leer na, te yaakaar naa ne lii moom du ma ne mosu fee am, waaye gisaguma ko, man maa ngi koy soog a gis, maa ngi koy soog a gis ci garab goo xamante saabu la, da nga koy sangoo set, en même temps daf lay yëkkati ba pare musal li nga xamante ni moom moo di cat.
Waaw, alaa kulli haal daal ñu ngi ñaan Yàlla ku ko am daal Yàlla ci Yàlla def barke ba boo ci am benn rëccu ci loo xam ne li taxoon nga wut ko, ba boo ko wut di ko commandé, di ko commandé, di ko commandé, loolu lañ ñaan, ndax yàgg nañ ci, yàgg nañu ko xamee, ñu ci bari yàgg ñu ko réclamé, ñu ne nañ ko génne woon ko nit ñi, ku Yàlla dogal nga war koo am rek di nga ko am bu soobee Yàlla.
Muy lu am solo te yaakaar naa ne ñëpp dinañ ko soxla, ndax cat fi mu ne nii li muy yàq bari na lool. Léegi lan ngay tàggatoo?
Xëy naa di leen gërëm comme niñ koy baaxoo di ko waxee saa su nekk, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, Yàlla yëkkati leen, ñaanal Sénégal ndax amuñu lu Sénégal, Yàlla saxal fi jàmm, Yàlla musal ci bépp ay bépp balaa, Yàlla dëgëral sunu kilifa yi, yàggal leen fi te ñoo ànd ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Mané, jërëjëf, kontaan nañu lool ci émission bi, kontaan nañ tamit ci tegtal yi, ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yow tamit Yàlla bàyyi la suñu kanam nga dund lu yàgg yàgg, ni ma koy faral di ñaan rek, sa dund dafa am solo. Ok. Jërëjëf suñu mbokk téléspectateurs yi, kon nag lii lañ leen andiloon, di leen jox dig daje beneen yoon incha allah si seen waxtaan.